Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la alxames benn pan ci jumaadal ula, muy weeru rakkaati gàmmu, di juróomeelu weer ci atum 1447 ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 23 ci weeru octobre ci atum 2025. Benn pan bokkul ci lim yu fàtti, lim bu rafet la, kon tey ci alxames ji rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo. Alxames ju nekk sunna la ci ku ko man mu woor ko. Ñaanu bis bi: yow sunu boroom, yàlla na nga nu jéggal sunuy bàkkaar, yàlla na nga nu jéggal sunu ëppal ci sunuy mbir, yàlla na nga saxal sunuy ndëggu, yàlla na nga nu dimbali ci nit ñi di way weddi. Rabbana xfir lana dunubana wa israafana fi amrina wa sabit aqdaamana wansurna ala alqawmi alkafirin. Rabbana xfir lana dunubana wa israafana fi amrina wa sabit aqdaamana wansurna ala alqawmi alkafirin. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: aji gëm ji muy jullit bi, dara du dal ci kawam ci aw metit ba tol ne kem metitu dëkk wala lu ko ëpp, lu ne suñ boroom da ko cee yëkkatil daraja, sippil ko ci ñaawteef. Xadis bi at-Tirmidi nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: laa yusibu almumina shawkatun fama fawqaha illa rafaahu llahu biha daraja wa xatta anhu biha xatia. Rawahu Tirmidi. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5h45, juróomi waxtu yu tegal 40 simili ak juróom. Tisbaar 13h18, benn waxtu wu tegal 18 simili. Tàkkusaan 16h18, ñeenti waxtu yu tegal 18 simili. Timis 18h44, juróom benn waxtu yu tegal 44 simili. Gee 19h55, juróom ñaari waxtu yu tegal 55 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre dina wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre dina yokkal benn simili, soo ko féetee Saalum wala Gànnaar 100 kilomètre dina yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7h0, juróom ñaari waxtu yu toftalul dara, di so 18h40, juróom benn waxtu yu tegal 40 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.